Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladi xaqa hamdihi. Alhamdulillahi alladi jacala nuura alcilmi fi qulubi asfiyaihi wa saraxa sudurahum bi nuuri cinayatihi wa nawwara basiratahum bi nuuri alfahmi walidrak. Wasalaatu wassalaamu ala manbaci alculumi walmacaarifi sayyidina Muhammadin nuuri alxaqiqati wa sirru sariya wa ala alihi altayibin altahirina almutahirina wa ashaabihi alkirami alfaizin. Wa baad. Mbokku jullit ñi, mbokku taalibe yi, su may àndandoor si Yàlla, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa jëmmu, di lay ziyaara, di ñaan ziyaara boobu Yàlla na Yàlla def ko muy ziyaada ñeel ñu si barke borom guddi gi di Mawlana Cheikh Ahmad Tijani Cherif radiyallahu anhu. Maa ngi jiital si nuyoo bi suñu rakk, suñu mbokku taalibe, di nit ku baax, ndaw boo xam ne bu ndaw yépp tegoon seen bët si moom, yaakaar naa ne kenn dootul bon, muy Cheikh Baye Daouda Diallo. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la. Loolu laa leen ñaanal, waaye tiitalu ma la leneen. Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla bàyyi la fi lool, parce que tiitaru faydu bi nga, waaye waarisu Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, aw ma ci benn sikk. Maa ngi nuyu suma xarit, suma rakk di séeréeru Baay, moom it Baay Duudu Caare. Su ma ko nuyoo rek, nuyu naa al asmaan, al usmaani yu ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp sumay xarit leen. Ñoom ñëpp bu ñu xamoon suma xol bi, dinañ fekk ñu am fa place. Waaye damay doyloo rek si ñaari jaamu Yàlla yooyu nga xam ne ay soldaaru Usmaan yu leen. Su ma leen nuyoo rek, nañ jàpp ne nuyu naa képp koo xam ne rek mi ngi ronu si tànt bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax na bu ngeen rombee dere aljana yi, na ngeen ci barkeelu. Sahaaba yi na ko lan mooy dere aljana yi? Mu ne place yi nga xam ne ñu ngi fay tuddee Yàlla, ñu ngi fay def lu baax. Kon amul sikk ne lii si dere aljana yi la. Wax bi nag du gudd, parce que lu ñu waroon a wax yépp, al muqaddamul baraka wax na ko, tënk na waxam yépp si xaqiqa, si ñu am dégg-dégg, waaye tënk na waxam tamit si xaqiqa, si ñu am dégg-dégg, waaye xamal na nit ñi kan mooy yonentu bi si zahir, kan mooy yonentu bi si baatin, xamal ne kan mooy Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu si zahir, waaye xamal ne jaamu Yàlla yi nga xam ne am nañ dégg-déggu xol, kan mooy Mawlana Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu si baatin, waaye xamal na leen tamit ne kan mooy donnu Mawlana Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu Suñu am dégg-dégg loolu amuñ sikk ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Borom guddi gi ki nga xam ne moo ñu dajale fii tey ñuy màggal bésu juddoom muy 13 fan, te ñett xam ne ne 13 boo ko calculé moom mooy ahadu. Alif benn la, xaalonku juróom-ñett la, daal ñeent la, boo ko boolee muy 13. Nga dem seet ki nga xam ne moo ñu xamal lu ñu doon muy Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim Niass, nga dem def baay, baa bi isnayni la muy ñaar, alif bu nga xam ne moo ko lonku benn la muy ñett, nga jël yaa bi muy 10, muy 13. Kon da ngay jàpp ne macha allahu rabbi ahadu moom mooy baay, baay moom mooy ahadu. Ñu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu si le 13 si weeri safar ci la gane sa àdduna, alhamdulillahi rabbil alamin, ba nga xam ne ñun mbóot boobu noonu narmeelul si taalibi Mawlana Cheikh Ibrahim yi. Mbooloom guddi gii nag, comme nu ko Baye Daouda waxee, jaamu Yàlla yi bu ñuy dugg alquran di dal daara si seen juróom-ñaari at ci leen leen duggeel ñu dem pour war a dal basin. Waaye moom si juróom-ñaareelu atam moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci la wattee kaamil bi yëpp. Loolu rek dalay wane ne macha allahu rabbi am na mbóot yoo xam ne yu Yàlla dëxëñ si moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Du ma dugg si waxtaan bi nga xam ne Baye Daouda Diallo mi ko doon waxtaan, waaye dama bëgg na xamal ne leen rek góor googu kooku moom mooy sëriñ. Kooku képp koo xam ne kuy waliyu Yàlla nga, maanaam si baxroom ci nga naanee. Képp koo xam ne waliyu Yàlla nga, si baxroom ci nga naanee. Waliyu Yàlla yi nga xam ne amoon neen ay turuq, mooy ay tarix lu tolloog 45, tariqa sazaliya, tariqa nastabaniya, tariqa qadiriya, tariqa nasiriya, ñooñu ñëpp seen naanuwaay jëlewuñ ko si kenn ku dul si baxru ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tijani Sharif radiyallahu anhu. Moo tax mu waxoon mu ne kullu suyuqin axadu anni min asri sahabati ila nafiq fi suur. Moom moo waxoon ne ruuxi wa ruuhuhu sallallahu alayhi wa sallam ka haazayni fa ashaara ila sababatihi wasataau min yowmi xalaqi llahu alaalami ila nafiqi fi suur. Fa ruuhuhu sallallahu alayhi wa sallam tamuddu al anbiyaa wal mursalin wa ana Cheikh Tidiane ruuxi tamuddu al aqtaab wal aarifina wal awliya. Mu ne sum yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy tëbb mbooleem lu Yàlla ma sa yónni, comme ni ko Baye Dudu waxee, 120,000 24,000 si ay yonentu, ñu seppi ci 313 def leen ñu ay mursal. Ñooñu ñëpp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moom moo leen tëbbu. Yaa ngi dégg si baxru nubootu. Waaye man Cheikh Tidiane man maay tëbbu képp koo xam ne dañuy wax ne aqtaab la, muy xutbu zaman, ñu ngi wax ne afraad la, ñu ngi wax ne aarifu billahi la, waliyu Yàlla la, man maa koy tëbb Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moom nag Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nit ñi xamuñu ko. Kon bu Yàlla defee ñu am ay ndaw yoo xam ne seen dund yépp sàkku xam-xam la, xam-xam yu leer yi nga xam ne jëlee nañ ko fii tey si Baye Daouda. Su ngeen amee dégg-dégg tuuti rek da ngeen xam ne macha allahu rabbi ku sonn si sàkku xam-xam la. Njëlbeen ak maarifa wala njëlbeen ak wilaaya wala njëlbeen ak sufiyanke dafa mel ne comme mbojjab kaani. Mbojju kaani boo koy boju da nga toxoñu, say bakkan dana génne ndox, da nga saqat. Waaye nag bu kaani ga demee ba dal rek, yaakaar naa da nga am li nga xam ne moom nga bëggoon. Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu mi ngi leen jàngale si yoon boobu di wax ne tàmbaleeg maanaam sufiyanke bi, ki nga xam ne mu ngi bàyyi mbiram yépp topp yoonu sufiyanke, mun a tàmbale bi xalu safara la, maanaam digg bi doomi tàndarma la, waaye mujj gi maanaam nguur la. Kon nag Ñu ngi ñaan Yàlla yéen ñun ñi nga xam ne wala ñun ñi nga xam ne ñi ngi bugg a jaar si yoon bi, ñu xam ne mbir mi yombut, waaye nag dañuy jàppalante rek, boole xol yi def ko muy benn. Indi aaye bi nga xam ne moom la Yàlla indi si alquran: wa atasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Maanaam joxante yërmande, buggante ngir Yàlla tax, jàppalante ngir Yàlla tax. Bu ñu ko defee rek, incha allahu rabbi, yërmande bi Yàlla dana taw si ñun. Man nag lu may faral di wax, damay wax ne Yàlla ba mu waxee si hadisu qudsi ne tubb na ay ruuxu sànni aljana na haulaayi ilal jannati fala ubaali. Mu ne jël naa ay ruuxu ma sànni aljana na haulaayi ilal jannati fala ubaali, ñii aljana leen jëm, moo xam ñu jaamu ma wala jaamu ma, ñii aljana rek leen jëm. Ruuxu yooyu nag ñu tànnoon sànni aljana na haulaayi ilal jannati, man aw ma sikk ne ñooñu moom mooy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, parce que nit mënu dugal aljana fekk xamul borom bi. Te Yàlla bu ñu bindee daf ñu bind pour ñu xam ko. Jaamu gaa baax na, waaye daf ñu bind pour ñu xam ko. Ñi nga xam ne nag ñoom la Yàlla nattu ba mënuñoo nangul ki nga xam ne mooy saahibul fayda, mooy haulaahi ila naari fala ubaali. Arwaax yi nga xam ne tubb na ko si loxo càmmooy mu sànni safara na haulaahi ila naari fala ubaali, mooy ñi nga xam ne mënuñoo nangul Cheikh Ibrahim. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla xamal Baay radiyallahu anhu. Cheikhu Tijaani Sarif radiyallahu anhu, ñaari maqaama yi nga xam ne jot na ko, muy maqaamatul xatmiya wal katmiya. Maqaamatul xatmiya mooy baxru bi nga xam ne naan na ko, amul kenn kuy mën a naan lu dul ne rek jaar nga si, maanaam si buntam rek mu mën la nandal si géej gi nga xam ne moom naan na ko. Boo ñëwul rek doo mën a naan. Katmiya nag mooy maqaama bi nga xam ne dañ ko nëbbu. Keroog ba nga xamee ne mi ngi gisanteeg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yaxzatan laa manaaman, mu laaj yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, maqaama bii nga xam ne egsi naa fi, est-ce que am na benn waliyu Yàlla boo xam ne mas na egsi si maqaama bii nii? Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam si gàttal wax ko na ko: naam, Abdul Xaadir Jeylaani ak Ibnu Arabi al Haatimi. Wa amma limaamul Junaydi wa qad xasana al Basri. Maanaam kii nga xam ne moom mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mas na egsi si maqaama bi ak imaamul Junaydi. Amma limaamul Bushayri wa qad xasana al Basri, ñoom dañoo ñëw ba si fukkeeleel maqaama bi, tàngooru tajalli bi jàpp leen, mënuñoo kii, ñu dëppaat. Ci la xool loxo ndeyjooram, si ndeyjooram gisul lu dul leer, càmmooyam gisul lu dul leer, kanamam gisul lu dul leer, gannaawam gisul lu dul leer, kaw bi gisul lu dul leer, suuf lu dul leer. Ci la ñëw ootee boobu nuuru jës bi rabbaani mi ngi xotti dënn ma Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, muy oote benn taalibe bi nga xam ne ñu ngi koy wax Mouhamadul Ghali. Ayna Mouhamadul Ghali, ayna Mouhamadul Ghali? Taalibe yi di oote na ko: Mouhamadul Ghali bi, sëriñ bi mu ngi lay oo. Ba mu ñëwee mu ne ko: ana qultu laka xadamaaya xaataani ala raxbati kulli waliyin min ladun aadam ila nafaq fi suur. Ba mu waxee loolu, Cheikh Abdou Mouhamadul Ghali ko miinoon Cheikh Tidiane la. Ba mu ko waxee loolu, mu ne ko: yow Cheikh, est-ce que yow yaa ngi anta haadirun aw anta ghaib? Yow est-ce que yaa ngi teew ndax yaa ngi àndal sa xel? Mu ne ko: waa ana fi kamali aqli, maa ngi àndal suma xel bu mat. Mu ne ko: noo mën a waxee lii te Abdul Xaadir Jeylaani si Bagdad waxoo ne la qadami haati? Mu ne: waaw, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, sadaqta Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moom waliyu yi nga xam ne ñoom la bokk, ñoom la maasul na zamana, moom la noo wax. Waaye man dama laa wax na qadamaaya haataani ala raxbati kulli waliyin lillah min ladun aadama ila nafiqu fi suur. Suma ñaari ndëggu yi ba mu koy wax na am na benn waliyu Yàlla wala benn xutbu bu mag boo xam ne jamono boobu noonu taalibe mi ngi koy wat. Ba Cheikh Tidiane di wax baat boobu noonu, daf ko wax na ko: moytul bala ngaa dagg suma baat bi, parce que borom jamono ki nga xam ne mooy xutbul maktuumi an kullil wara si wal nabi ma wara ha wara, wax na ne moo toog si mu ngi teg maanaam ñaari maqaamaam yi si ndodd képp koo xam ne kuy waliyu, kon moytumaa dagg si paaka bi nga xam ne yaa may watooy. Kooku moom mooy si sëriñ moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moom nag moo garantu woon ay taalibeem. Bëgguma sax guddal parce que toogaay bi yàgg na, waaye moo garanti woon ay taalibeem.
Na képp koo xam ne jàpp na tariqa bi, yaa ngi dégg, sa waajur jàppul ko, say waajur waajur jàppuñ ko, say doom jàppuñ ko, say jabar jàppuñ ko, say jëkkër jàppuñ ko, jàpp bi nga jàpp tariqa tijaani bi rek dugal na leen aljana ñoom ñëpp. Garanti nañu tamit ne képp koo xam ne ku jàpp tariqa tijaaniya, yaa ngi dégg, bés boo dee duñ la bëggal, duñ la xisaab. Naam, am na ay waliyu yoo nga xam ne ñoom garanti neen seen taalibe yi ne bu ñu deeyee daneen dem aljana, waaye amul kenn ku ci wax ne bila xisaabin wala iqaabin lu dul Mawlana Cheikh Ahmad Tijani Sharif radiyallahu anhu. Kooku moom mooy suñu sëriñ. Am nañ loo xam ne lu rëy la, nañ ko gën a fonk, ñu jàpp ko, respecté suñu azkar yi nga xam ne bëriwut, bëri na, muy istixfaar bu ñu nekkee, salaatul faatihi bu ñu nekkee, laa ilaha illallah bu ñu nekk. Ñett yooyu yëpp mi ngi nekk ci alquranil karim, duwul bidaa. Am na ñu bëri ñu ngi wax ne ñu ne tariqa tijaaniya bidaa la, xanaa kon alquranil karim bidaa la. Istaxfaru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samaa alaykum midraara. Yaakaar naa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy gën di mbindeef te ñëpp xam ne ne yonentu bi amul bakkaar, dafay jéggulu borom bi 70 yoon. Am na beneen ruwaay boo xam ne wax na ne 100 yoon. Te ñun ci loolu leen nekk suba ak ngoon. Yaakaar naa murid tijaani bu nekk dana jéggulu maanaam borom bi 250, yaakaar naa si bés bi. Astaghfirullah 100 suba ak ngoon bi, ak astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fanweer bu ñaxee, muy 230 boo xam ne dana ko def si bés bi. Est-ce que kon taalibu tijaani boobu noonu dana am bakkaar? Yaakaaruma du jege, du ko jege mukk. Ñaareel bi mooy salaatul faatihi. Yonent bi jàngal nañu ne, wala Yàlla wax nañu ne moom borom bi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moom Yàlla ak ay malaakaam ñi nga xam ne laa yaasuuna Allaha maa amaruhum wa yafaluuna maa yumaruun, ñoom day ñi ngi julli si gën gi mbindeef muy Muhammadu Rasulullah. Kon yéen yaa ayyuha alladina amanu la wax, yéen ñu gëm, julli leen si yonent boobu noonu muy Muhammadu Rasulullah te sëlmal si moom. Te ñun suñu nekk mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Ba pencam Yàlla, boo jàngee salaatul fatiha benn yoon nga noppi, salaatul fatih bi du jug di jàng boppam ba pencam Yàlla, te xiw googu yow yaa ko moom. Maa ngi dégg si suñu sëriñ bi Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu mu ne bu fekkee da ngaa fatiha, salaatul fatiha mi nga am 100 xaraf ak lu teg, mun a xaraf bu nekk dana taxawee benn malaaka. Am na malaaka boo xam ne yéen aarifu billahi xam ngeen lan mooy malaaka. Mu ne am na malaaka boo xam ne am na 30,000 laamin, am na malaaka boo xam ne am na 70,000 laamin. Mu ne laamin bu nekk rek mi ngi jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Ba pencam Yàlla te xiw googu yow mi jàng salaat fatiha benn yoon yaa ko moom. Kon ñun luñ am xamuñu ko. Ñetteel bi mooy laa ilaha illa allah. Yéen ñëpp xam ngeen ne laa ilaha illa allah boo ko jëloo nga teg ko ci balance, nga jël asamaan juróom-ñaar teg ko ci balance, nga jël suufu juróom-ñaar teg ko ci balance, nga jël al arsh, jël kursi wu, jël lawhul mahfuz, nga jël mboolem lu Yàlla bind teg ko ci balance, nga jël benn baatab laa ilaha illa allah teg ko ci balance, laa ilaha illa allah boobu nangu ko. Si ñett yooyu leen nekk: istighfar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa allah. Te yonent bi wax na ne laa ilaha illa allah xisni man daxala xisni amina min azabi. Laa ilaha illa allah mooy suma tata, képp ku dugg suma tata mucc nga si sumay mbugal. Loolu moom mooy tarixa bi. Loolu la ñu Mawlaana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu indiloon, te moom moo junjoon faydu bi muy xam Yàlla. Taatil faydatu ba mu koy wax na boobu si mujj dundam la, moom Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Te am na ay masaib, mooy ay musiba yu bëree bëri bëri yoo xam ne dafay wàcc, da doon wàcc si àdduna bi, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo ko doon dékku. Keroog ba nga demee ba nga xam ne yaramam yëg na ne moom mënatul, ci la oo muxaddamam yépp, Góor ñi ak jigéen ñi, wax leen na leen dafa amoon ay musiba yi nga xam ne mi ngi wàcc si àdduna bi. Dama doon wax yéen si muqaddami kan moo mën a uutu si loolu. Foofu lu ma bëgg indi rek, dama gis jigéen ñi nga xam ne ñi ngi muuru muuraay yoo xam ne gisuma si ñun lu dul rabitatu qutbiya ak lalla jalaliya mi nga xam ne moom ba Cheikhu Tidiane waxee ne kan moom mooy uuti si maqaama boobu noonu, muqaddamu góor yépp kenn waxu, dañoo noppi, waaye lalla jalaliya moom moo jóg taxaw na ko man sëriñ bi, man mën naa la uuti si maqaama yooyu. Muy maqaama yi nga xam mooy masaayib yi nga xam ne mooy musiba yi nga xam ne ñu ngi doon wàcc du lor jaamu Yàlla yi si kaw suuf. Kon jigéen mën na am lu nekk si pay maanaam borom bi. Kon maa ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax, di leen wax ne na ngeen gën a góorgóorlu si jaamu Yàlla, fonk seen borom kër yi ñu amul, Yàlla may leen ay borom kër. Góor ñi tamit Yàlla sàmm leen, jotal leen, may leen alal bu bëri goo xam ne danañ ko mën a jaamoo Yàlla si barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Munuma daal du guddal, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax si kàddu yi nga xam ne maa ngi koy jël si kanamu borom xam-xam yi nga xam ne ku ci nekk rek kaamil la, maanaam téere la. Baye Duudu mii tey buñ ko waxoon tey mu waxtaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey dana dugg wax si siira loo xam ne ñi nga xam ne xamuñ danañ xam ne kii wax dëgg Yàlla baxru la. Kazalika Cheikh Baye Daouda, kazalika Cheikh Modou Policier mi nga xam ne suma xarit la, yaa ngi dégg, ak Cheikh Abdallah muy Cheikh Ba Fall, ku ci nekk rek baxru nga si xam-xam. Kon buñ nekkee si seen ron dañoo war a ñëw rek ronu seen di déglu leen, yaa ngi dégg, ngir mën a taataan xam-xam yi nga xam ne mi ngi nekk seen dënn. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla yéen ñëpp si sirru bés bii ak si barke weeru safar bii nga xam ne Cheikh Tidiane ci la jotoon maqaamam boobu noonu. Képp ku fi indi haajo, haajo bu dul mooy Yàlla, yal na ko Yàlla faj. Képp ku fi indi haajo, haajo bu dul mooy Yàlla, yal na ko Yàlla faj. Képp ku fi indi feebar, feebar bu mu mënta doon, feebar ràgg, feebar bu mu mënta doon rek, yal na Yàlla tegg ko. Adduna bi bëri na ay jafe-jafe, feebar bi ñuy wax corona, yaa ngi dégg, mi ngi si àdduna bi, lëmbe àdduna bi, te loolu moo feeñoon, wala bu mel noonu moo feeñoon si zamana Cheikhu Tijani Chérif radiyallahu anhu, boobu mi ngi am 10 at ak lu teg. Feebar boobu dugg ki nga xam ne moom mooy waajuram bu góor ak bu jigéen, ñu dee si benn bés, ñu suur leen si benn pax. Genre feebar boobu nag moo ñëw lëmbe àdduna bi. Ñu ngi ñaan Yàlla fa mu jóge woon, Yàlla na ko Yàlla delluwaat foofu noonu. Yàlla bu mu lor benn doomu aadama, Yàlla bu mu raw lor kenn, képp koo xam ne rek taalibe Cheikh Tidiane nga, rawatina ñi nga xam ne ñooy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Waaye lii yëpp damay wax ne rek la xarwa, parce que bu fekkee da nga ànd nit koo xam ne ku mat la, lu baax la bëgg, lu baax rek lay xencu, nit ñu baax ñi rek la bëgg, muy Jeng Sala Baye mi nga xam ne alhamdulillahi rabbil alamin, lii meññetam la. Moom moo leen nàmpal mbaax, moo leen nàmpal njub, moo leen nàmpal xam-xam, moo waral fu ngeen toog rek alhamdulillahi rabbil alamin, da ngeen di yokku lislaam bi tiitar, da ngeen di yokku lislaam bi maanaam daraja, alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it Yàlla sàmm ko, te mbootam mi ngi toog fii, dañoo na al wurdu sirru abihi muy Seydi Hamza. Maa ngi lay nuyu, di lay wàcce sa wàccuwaay, di lay xool bët bi nga xam ne moom lay xool sa waajur muy Seydina Ousmane. Waaye maa ngi nuyu suma doom, suma papa, suma xarit, yaa ngi dégg, ki nga xam ne baayam keroog ba mu ñëwee sujuud si ron Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu ba léegi siggiwut, muy xadimul xadrati alxasaniya mu Cheikh Mahamad Darame. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla may ko wér. Doomam mi ngi toog fii, mu tuddee ko suñu waajur Cheikh Hassan Deme. Maa ngi ñaan Yàlla mbóot yi nga xam ne mi ngi nekkoon sa tooma, Yàlla na ko Yàlla dotti si yow, def ko si képp koo xam ne mi ngi nekk si ron tànt bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baal àq ñëpp, di nuyu suñu soxna si, di soxna Baye Daouda, nit ku baax la, ku yaatu la. Boo ñëwee këram mi ngi may yaatal, macha Allah. Maa ngi koy ñaanal Yàlla moom it njaboot gi Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla sàmm leen, dafa leen sutura, ubbi may ñu xaalis yu bëree bëri. Zikarkat yi tamit Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen. Yaa ngi dégg, may leen alal boo xam ne tamit da ngeen mën a toog di tudd Yàlla ba aras yëngu, ba na ko aras dalal mën a duma dal fee wanuñ ma jaamu Yàlla yi seen place aljana. La